Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Waaw, alhamdulillahi al-awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin al-qaa'il afalaa yatadabbaruuna al-qur'aana am alaa quluubin aqfaaluhaa. Wa qaala aydan yu'ti al-hikmata man yashaa'u wa man yu'ta al-hikmata faqad uutiya khayran kasiiran. Wa salaatun wa salaamun fi tasaarifil awaani min zawaati zaati tra nahwataha ma kafaani. Kon summa aalin wa sihaabin saaramu waslal awaani. Kon mbokk yi ci Yàlla te mooy afalaa yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat. Mbokk yi ci islaam te mooy wa ila samaai kayfa rufiat. Mbokk yi ci imaan te mooy wa ilal ardi kayfa sutihat. Mbokk yi ci ihsaan te mooy wa ilal jibaali kayfa nusibat. Mbokk yi ci ihsaanul ihsaan te mooy fa zakkir innama anta muzakkir. Ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak jëmmam. Di wax rek ñoo ngi wax wax bi mu neex.
Waa ji doon wax naan: quand autour de moi surgissent les souvenirs, souvenirs d'escales anxieuses au bord du gouffre de mer glacée où se voient les moissons. Quand revient en moi les jours à la dérive, les jours en lambeaux à coups de narcotiques ou derrière les volets clos. Le mot se fait aristocrate pour enlacer le vide. Alors, mère, je pense à toi, à tes belles paupières brûlées par les années, à ton sourire qui disait les vieilles misères vaincues. Ô mère mienne et qui est celle de tous, du nègre aveuglé et qui revoit les fleurs. Écoute, écoute ta voix. Elle est ce cri traversé de violence, elle est ce chant guidé seul par l'amour. Ñu sante Yàlla ci wax jooju nga xam ne dëgg-dëgg souvenir yooyu di ñëw ci moom ba koy ganale ba tax li yëpp di ko dikkal, loolu moo ñuy dikkal dëgg-dëgg bu ñëwee ci xadara bi. Di leen ndokkeelee ci ziar bii nga xam ne moom lañ jógee, muy ziar bu neex te sell te dal te bàyyi andi ci waxu góor Yàlla bu doon wax ne ziaratu arbaabi tuqaa marhamul yubri, ziare ñoñ taqwaay. Mu ne loolu frotté la, pommade la boo xam ne foo ko laal mu wér. Kon si amul ne tey ku demoon ziare ba pare xool sa bopp, mboolem feebar boo amoon, pommade bi war na ko wér. Frotté bi day soigne tout, lépp lay wér. Waa ji ne ziaratu arbaabi tuqaa marhamul yubri wa miftaahu abwaabil hidaayati wal xayr, mooy caabi buntu ngëneel yi, waaye mooy caabi buntu njub yi. Kon képp ku ziar ba pare xoolal sa bopp, ndax njub ji mi ngi ci yow, ndax ngëneel Yàlla yi mi ngi ci yow. Te loolu ñu ngi koy sante ki nga xam ne mooy Mawlana Sang Barhaamu Njaay, moom mi ñu xamal ku ñu war a ziar. Man dama ne balaa maa dugg ci waxtaan bi sax damay wax lu waral ñun ñu war a ziar Sang Njaay nii, parce que sang bi dafa nekk koo xam ne dama ne buñ ko xamoon ci jamono jii ñu ne nii rek, zahir bii, nit ñi ku jur doom yaa ngi tiit am problème boo koy yóbbu, parce que xam nga lu tax? Pour bien rendu rek à la population, parce que nit ñi fi mu toll nii yàqu nañ, xamuñ fuñ jëm. Kii mooy ñëw fekk koo xamante nii ku réeroon la, mu ñëw def ci yow dignité. Fekkoon bu njëkk gars yi lan lañ defoon sëriñ? Sëriñ mooy koo xam ne da nga war a sol benn ne araabu mulukul ard, dama leen gis ngeen nekk buuru suuf si, yéen da ngeen war a dem diriger bureau yi ba pare su ngeen ñëwee jiite jumaa yi. Mu jël ci yow, def ci yow xam-xam, def ci yow dignité, def ci yow ngor, ba foo taxaw képp ku la gis dëgg-dëgg respecté la ngir loolu noonu. Nga nekk koo xam ne musoo xam araf, musoo xam baa, musoo xam taa, musoo xam dara, mu récupéré la, xool la, xam ne kii sori woon na Yàlla, mu andi la ci boppam, di lay jàngal, di lay jàngal, di lay jàngal ba tax la ci boppam, ba dëgg-dëgg foo téyee micro di wax ñu foog ne kii keer la jógee, te fekk ne dëgg-dëgg si moom nga jógee. Kon kii ñun ñëpp war nañ ko ziar wala waruñ ko ziar? Kon kii ziar ko farata la ci ñun. Moo tax dëgg-dëgg ñun taalibe yi ñoo dem ba am reconnaissance ne kii li mu def ci ñun wax dëgg Yàlla ci xam-xam, li mu def ci ñun ci wax dëgg Yàlla ci njub, li mu def ci ñun ci wax dëgg Yàlla ci dignité, dëgg-dëgg war nañu koy rendre la monnaie. Kon ñoo ngi koy sant bu baax. Di wax ne Mawlana Cheikh Ibrahim mi ngi tagg yonent Yàlla Muhammad naan: iza tufta hawla al arshi wal haqqu fawqahu wa qad xaafa kullu rusulin kullun yusabbihu.
إذا تفتح العرش والحق فوقه وقد خاف كل الرسل كل يسبح.
Mu ne iza tufta hawla al arshi, boo waree côté aras bi, wal haqqu fawqahu, fekk ne xaqu bi mi ngi ci kawam. Tey lan mooy aras d'abord ak lan mooy xaqu bi nekk ci kawam? Ku ne xam na ne aras lan la, ñan ñoo ko téye? Juróom-ñetti malaaka. Aras taxaw am xaqu bu nekk ci kawam. Mu ne boo waree aras boobu ba pare, iza tufta hawla al arsh wal haqqu fawqahu, te fekk ne waxat xaafa kullu rusulin, mboolem yonent yi ñu ngi tiit, kullu yusabbihu, ñoom ñëpp ñu ngi sikar benn baat, tiit di sàbbal naan: laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zalimin, laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zalimin. Ñoom ñëpp benn baat bi la ñuy wër. Yow nga war ko te aras bi ba pare, malaikatu Rahman wa rusulu kulluhum yajuuduuna baxsan an shaqi'an yurashaw.
ملائكة الرحمن والرسل كلهم يجولون بأسا عن شفيعا يرشح.
Mu ne mboolem malaaka yi Rahmaan yi, mboolem malaaka yi yërmande yi, wa rusul ak mboolem yonent yi, kulluhum ñoom yépp yajuuduuna ñi ngi daw di wër baxsan di fuyete di lëñët di fuye pour xool baxsan han shafiyan ci aji ramm yoo xam ne yu rachaw keroog moom rek lañ teg pour moo war a ramm. Malaaka yi dinañ daw di wëri ku leen ramm di ko fuyete, yonent yi dinañ daw di wëri ku leen ramm ku leen fuyete. Ñu toog ba ci kanam ba seen xel daj ilaa an aqaru bañ saxal daw dem bayna Nuuhin dem ci Nuux, wa Aadamin dem ci Aadam, wa Muusa dem ci Muusa, wa Ibrahima dem ci Ibrahima. Waaye mu ne wala xaqu aw law dëgg gën naa leer lii de.
إلى أن أقروا بين نوح وآدم وموسى وإبراهيم والحق أوضح، وعيسى المسيح وهو روح إلهنا وكلمته نجل البتول وأفسه.
Mu ne dem nañ ci yooyu dem ci Insa wa Insa Masiihu, ñu dem ci Insa mi nga xam ne mooy Masiihu. Wa ruuhu ilaahina mooy ruux Yàlla bi, wa kalimatuhu mooy baatab Yàlla bi, najlul batuuli mooy doomu Mariama al Batuuli. Biñ demee ci ñii yaakaar pour ñu ràmm leen, ñoom ñëpp wa afsahu, ñoom ñëpp ñu feeñal biral ne yéen malaaka yi ak yonent yi ci ñun ngeen ñëw. Adama, Nuun, Ibrahima, Moussa, Insa, ñoom ci seen bopp ñoom ñu saxal ne tey li fi xew tey yowmal xiyaam bii bi anna rasulullahi naka yonent Yàlla Muhammad Taaha Muhammadin, Taaha Muhammad bii shafiul wara maxbuul yunji wa yamnoon.
بأن حبيب الله طه محمدا شفيع الورى المقبول ينجي ويمنع.
Ñu ne leen fi ngeen ñëw ci ñun, ñun dañuy sàkk ku ñu ràmm. Ñu ne ko kan moo la waral? Mu ne bi anna habibillahi naka soppe bi Yàlla bii. Kan ngay wax baay? Mu ne Taaha Muhammadun, Taaha laay wax Muhammad. Shafiul wara kii mooy ramm mi daa fóon maqbuulu tey moom rek la ñuy nangu ramam. Yun ji moom mooy muccale, waaye yam naw te moom tey moom mooy maye xéwal. Tey ku bëgg a mucc ci yonent bi ngay ñëw, ku bëgg a am xéwal tey ci yonent bi ngay ñëw, yonent bi rek lañ fi nangu ram. Bàyyi mu ne su boobaa nag ngeen di xam man bàyyi maay kan. Malaaka yëpp tiit nañ góor, yonent yëpp tiit góor, ñoom ñëpp ñu sëpp seen oom yi di tiit di xaar ku leen ram. Bàyyi mu ne man foofu laa naan bëri ngeen xam man bàyyi maay kan. Ñu ne ko Cheikh Ibrahim yaay kan ak boobaa lay def?
متى قمت وسط الأنبياء مشفعا هنالك أشدو بالسنا وأنوع.
Taw bàyyi mu ne mataa qumta wastal anbiyaa, boo jógee nag yow ba taxaw ci digg yonent yi, mbooloo mi ñëpp toog ñëpp tiit, yow yonent bi nga taxaw ci digg yonent bi mu safaan nga nekk aji rammkat bu mag bi nag war a ramm. E Nuun ñëwal ànd ak sa mbooloo, Ibrahim ñëwal, malaaka yi ku ne nga war leen ramm. Mu safaan mu ne hunaalika man foofu nag astu ci laa jógee man bàyyi taxaw ak yow nag jàkkaarloo di la déglu. Du ma ci yem waaye aw ma lay joxoñ nag di la joxal bi ay baat taxaw ci digg yonent Yàlla, ci digg yonent yi di la wuy. Dina ko su boobaa lay def Mawlana Cheikh Ibrahim? Mu ne ahsantu shahran wa insaanan ta'unjidu fa yahmadul Mustafa shi'ri kaza naxwi hatta yaqula habibi ansudanna rawru wa ansudanna waru wa ansudanna waru.
أحسنت سرا وإنسانا سأنسده فيعمد المصطفى شعري كذا نخمي حتى يقول حبيبي أنسدن ورم وأنسدن ورم وأنسدن ورمي.
Mu ne su boobaa man ahsantu damay rafetal wuy yi, bu ma taxawee devant gars yi rafetal wuy yi ba pare ma koy joor di ko wax ca kaw nag di la wéy yow yonent Yàlla Muhammad. Hatta yaqula habibi ba yonent Yàlla Muhammad ne ma ansudanna saddal wéy waru nga sàkk sa càkkute, ansudanna saddal wéy waru nga sàkk sa càkkute, ansudanna saddal wéy waru nga sàkk sa càkkute. Te yonent bi dina gërëm sama baat bi, waaye man dina gërëm sama ton bu neex bi ma lay wéyee yow. Kon kii Mawlana Cheikh Ibrahim moo tax ma ne Baye Niass dëgg-dëgg gis nga li waa ji doon wax naan ma fattal nu fii, ma ne Baye dëgg-dëgg moom mooy ki nga xam ne moo fatt ñaaw bi. Gis nga gars yi dañoo bëgg a dem ci yonent Yàlla Muhammad, gars yi ne dañ ne bëri bëgg a dem ci yonent bi, Baye ne ko bul dem foofu maa ko moom, nga bëgg a dem mu ne fattal ma foofu. Noo koy fattee Baye? Ne ko waslu habiballahi yulfa bi wasliya.
وقد علم الأقوام أني قديمه لا يلفى بوصفها.
Baye Niass nee na jokko bi yonent Yàlla Muhammad du am mukk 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 lu dul nga jokk ci man Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon amul fenn foo mën a jaar pour jot ci yonent Yàlla Muhammad. Baye nee na fattal ma foofu. Ñu ne ko dafa nga yem Mawlana Cheikh Ibrahim? Mu ne da nga bëgg a dem ci Cheikh Tidiane yi, foofu tam doo fa dem lu jokkoo ak man. Ñu ne ko Baye nooy def? Mu ne foofu it dama koy fattal ma foofu. Ñu ne ko bindal. Mu ne dëgg-dëgg yaa ma yuridu Tijaani foo jëm? Eh, yow mi bëgg a nekk Tijaan, Tijaan gi wér, Baye nee na ñëwal sama kër man Mawlana Cheikh Ibrahim.
يا من يريد تجاني أي مسافحة في بيت برهام إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله. في بيت برهام كن فيها مكافحة لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله.
Ma ne kon Mawlana Cheikh Ibrahim amul benn porox ndoll boo mun a jaar pour dem ci yonent bi te doo jaar ci moom. Amul foo mun a jaar pour jokkoo Cheikh Tidiane te doo jaar ci moom. Moo tax mu naan fa maa qattahu fi sharqi wal gharbi fatfadan kum jëm ila makkata wala ila li shamsi sa zaati. They don't cross the deserts of east and west in the direction of the Mecca and to my pleasant smile. Why not my body today is that of Muhammad? Because its secrecy circulate in my body and in my veins. Baye nee na il ne traverse les déserts d'est en ouest en direction de la Mecque pour subodorer mon agréable odeur. Baye ne pourquoi pas? Why not? Mon corps d'aujourd'hui est celui de Mohammed, car c'est son secret qui circule dans mon corps et dans mes veines. Kon ku dagee penk mooy waa nubuwatu, ku dagee xarf mooy waa wilaayatu. Fët fa den Baye moo leen di lem ci xilaaf. Baye bu leen lemee nag moom Mawlana Cheikh Ibrahim fan la jëm? Baye wala jëm xadara bi nga xam ne mooy xadratul baqaa yi naan sifaari ilal haadi li zaalika afraw xiraaya liqaa xayril waraa wa afraw.
سفاري إلى الهادي لذلك أبرأ غراية لقاء خير الورى وهو أفرأ.
Baye ne sifaari tukki yi may tukki yëpp foo jëm? Mu ne ilal haadi ci haadi rek laa jëm. Te bul fàtte ne Baye moo la waxoon ne la moom Baye Niass ko xaadi bu xayru naasi, maa ngi dialogue ak yonent Yàlla Muhammad te fekk mi ngi ànd ak man, maa ngi ànd ak moom ba pare. Kon nooy tukkee jëm ci moom? Ba pare mu ne sifaar yi sama tukki yëpp ilal haadi ci haadi laa jëm. La in fakkanil haadi wa adna mazarahu say axlaw nusuki lil ali rafi sabki bi mawlidil haadi bashir sabqiya saqira wal kabir. Haadi bii la ne sifaar yi sama tukki yëpp ilal haadi ci haadi laa jëm. Ñu ne ko lu tax? Zaalika lii moo waral afraw ma kontaan xiraaya, waaye bu may dem berndeel gi may yóbbu sama sëriñ, sama berndeel mooy liqaa xayril wara, mooy ma daje yonent Yàlla Muhammad rek. Te woo afraw fekk yonent bi ma bëgg a dajeel moom ma gën a kontaan ci daje gi ma bëgg a daje moom. Yonent bi mi ngi daw pour doxoog man, man maa ngi daw pour daje yonent Yàlla Muhammad. Gars yi nag naan ma atruku layla, bugguma tere ma wàcc ci yonent Yàlla Muhammad. Te lay sa bay nii wa bay naxaa suwaa laylatin, sama diggante ak digganteem dara dox fa lu benn guddi. Lii mu naan kay
أترك ليلى ليس بيني وبينها سوى ليلة.
diggante ak digganteem dara. Maa ngi bëgg a dem di ziyaare yonent Yàlla Muhammad. Yaquluuna gars yi ne ma laa taxruj li suxmin, bul génn, yow bàyyi léegi mag nga te bàyyi léegi feebar nga. Façon fa usruka sa ngant gi min shamsi zahirati aw raw moo gën a leer jantum njolloor. Ndax magee rek ngant la, waaye tamit feebar ngant la. Kon bul dem, toogal. Bàyyi na leen xanaa xamu leen ne sifa suxmi yufuuqu bi baabi xanit tiibi yoon yi kaman zalla yat.
فقلت شفاتكم الوقوف ببابي عن الطب يغنيني كمن ظل يجرع.
Bàyyi na leen xanaa xamu leen ne man li may faj mooy ma ñëw sukk ci buntu yonent Yàlla Muhammad. Lii rek moom moo may faj.
Moo ma gënal piqûre yi nga xam ne moom lañ may def wala perfusion yi may def ma dem ci kanam médecin bi. Man yonent Yàlla Muhammad kese moom mooy sama saafara. Kon bu leen ma teree atruku Layla, bu leen ma teree ma wàcc sama Layla bi. Li may nekk xale ba li may nekk mag maa ngi wër Layla, tey ma ñëw màgget ngeen bugg ma fa tere. Loolu ma ciy joxe benn ishaara rek, mooy dafa am benn dof boo xam ne dañ ko yónni woon ci benn dëkk. Misaal mu jógee Kaolack, ñu ne ko demal Dakar Cambérène 2, ñu yónni la ci Sangi Njaay jox ko lettre. Dof bi jógee Dakar Kaolack di dox di wàcc di fanaan ci ay guddi di dox di wàcc, ñëw ba ci cimetière yi fii wala ba ci mosquée bi, ja jumaa ji, jumaa ju Cambérène, ñëw ne damay laajte kër Sangi Njaay. Ñu ne ko gis nga fële na li ñu taf photo bàyyi kër gële troisième étage, boo demee demal yéeg, boo laajtee Sangi Njaay ñu won la. Dof bi ne kër gee ngeen di wax, ñu ne ko waaw, mu ne foofu dafa sori, foofu du ma ko mën a yegg dëppaat. Baa nag nee na li dal dof bi mu jógee Kaolack di dox ba ñëw bañ ne ko kër gaa ngi nii, mu ne foofu dafa sori dëppaat. Baa nee na loolu du ma dal, maa ngi jógee zaat xuus nubuut xuus wilaaya xuus xilaaf, ñëw ba toog xilaafa war a wàcc atruku Layla, ngeen bëgg ma def ni dox.
أقول للراحات والناس كلهم يروى يعدو للحبيب ويفلح.
Ndeysaan.
أترك ليلى ليس بيني وبينها سوى ليلة المغلي بذلك ينسوا.
Baa mu ne aquludu li raaxaati, ndax da ngeen bëgg ma toog nii rek ci noflaay? Teewoon naa su kullu mboolem ni ñoom yow wa yax du ñoom ñi ngi xëy di gontu lil habibi di dem ci yonent bi, te bu ñëwee ci yonent bi fa uf leen yonent Yàlla Muhammad seetali leen, saafara leen, seetal leen, ngeen bëgg man ma toog man bañ a dem. Baa mu ne non, foog ma dem kon ci yonent Yàlla Muhammad, du ma toog nii rek ci noflaay, bàyyi leen ma wàcc sama Layla bi. Kon Layla boobu noonu ñu ngi koy sant Yàlla di wax ne kooku mooy Mawlana Sang Barhaamu Njaay. Ñu leen di ndokkeel di leen ziara, di wax ne wax dëgg Yàlla sang bi ñu ngi lay ndokkeel ci ziar bu neex bu rafet bi nga xam ne moom lañ génn, te di la ñaanal Yàlla daa iman Yàlla yokku la zaahiran wa baatin, Yàlla may la li waa ji doon ñaan keroog ci ziar bi sa baay ne nga am 100 ans ba pare ñuy soog a commencé nag di ñaan gudd fan, parce que yow sa dund gi njariñ la ci jaamu Yàlla yi. Yow ku la xamul dëgg-dëgg moo lay bañ, waaye yow ku gis ñi nga defar, man waxuma sax xam-xam, waxuma baatin, mais dignité bi nga def ci nit ñi, ngor gi nga def ci nit ñi, am personnalité bi nga def ci nit ñi, loolu rek war nañu war la ziar. Sa taalibe yi foo leen gis, xataa mëjso bi dañuy wax ne taalibe Sangi Njaay ñu am jom la, taalibe Sangi Njaay ñu set lañ, taalibe Sangi Njaay ñu diñ lañ. Waxatuma la nag xam-xamu zaahir. Kenn ñemewul ñëw fajar 10 heures nga ñëw toog kër Sangi Njaay ne ko damay ñëw toog, boo ñëwee mu ne la xanaa liggéey yow looy def, demal liggéey. Parce que bàyyi nee na moo ñu jàngale ñu gisul Yàlla boo xam ne da ngay tàllal di ñaan ci loxo muy taw xaalis bi ñëw. Nit soo bëggee gore ci sa bopp, bàyyi nee na demal nga liggéey. Te liggéey dëgg-dëgg ki ñu ci tàggat dañ nangu ko ba nga xamante ni dafa jaxasoo ak suñu deret bi, kooku mooy Mawlana Sang Barham. Kon sang bi dëgg-dëgg ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di wax ne ñun bëgg nañ la loo xamante ni du lu ñuy waxantu nii. Bàyyi nee na uhibbuka maa daamat hayaati wa in amut urajji baqaa al hibbi indi wala hiwat. Te dëgg-dëgg xam nañ ne li nga def si ñun suñu bàyyi munuñu, li nga def si ñun suñu yaay munuñu, sécurité bi ñuy am buñ nekkee ak yow dëgg-dëgg kenn mënu ko ci àdduna. Kon ñu ngi lay ndokkeel di la ziar di wax subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim.
سفاري إلى الهادي لذلك أفره، قراية لقاء خير الورى وهو أفره. يبشر الباري لمدحه وزورته، أسير مع الأوراق ذلك أفلو. دعا اشتياقي للمدينة جمة لا يزال مبرئ. فطبعا أحب المصطفى فإشارتي إليه وطورا بالوداد أسرع. فيا ما وحيل أن أقيم بطيبة هناك ترى نور النبوة يلمع بمرقد خير العالمين محمد، معي صفة الأحباب ذلك أنجو. توجهت من أهلي إليه يسوقني، وذا شرف جبريل والقلب يمرأ. إلى خير حال خير من وطئ الثرى، وخير شفيع خير من جاء يسلم. يقولون لا تخرج لسقم ومغرم، فعذرك من شمس الظهيرة أوضع. فقلت شفاء سقم الوقوف ببابه، عن الطب يغنيني كمن ظل يجرع. أأخرج للراحات والناس كلهم يروا ويعدو للحبيب ويفلح. أأترك ليلى ليس بيني وبينها سوى ليلة من لي بذلك ينسو. شفا سقم بل أعيا بدون تكلف، بل القرب والمسوء شفاء مروي. ألا يا رسول الله جئت ملقا عليك شؤون المنتمين وأشروا. فآخر مبعوث وأول شافع وأول من يعلو الجنان فتفتح. فإني محب الخادم الباب شاعر، وأرجو التفاتا لا أزل وأكله. إذا تفت حول العرش والحق فوقه، وقد قاف كل الرسل كل يسبح. ملائكة الرحمن والرسل كلهم يجولون بأسا شفيعا يرشوا. إلى أن أقروا بين نوح وآدم وموسى وإبراهيم والحق أوضوا. وعيسى المسيح وهو روح إلهنا، وكلمته رجل البتول وأفسوا. بأن حبيب الله طه محمدا شفيع الورى المقبول ينجي ويمنع. بين متى قمت وسط الأنبياء مشفعا، هنالك أشكو بالسنا وأنوي. هناك تذكر يا شفيع مقصرا، أسير غرام فيك يشدو ويمدو. فإنك أوفى الناس عهدا وذمة، وأكملهم خلقا وأسقى وأسمع. وهبت ولم تخش افتقارا وفاقة، فما سمع النفس بما أنت تسمع. فكما كرم كم من قناطر مرة وهبت إلى الأعداء والكل يفرح. ففي كل حي قد قبضت بنعمة، إلى كل أقصى الناس جودك يطلع. فهب لي أمانا يا رسول وأسقني من الهول كاسا لا أرى أكثر، ولا بعد تعمير على نهج أحمد وأتباع إلهين قد وسلموا. وستر جميل ثم عفو ورفعة وفوض ورضوان من القلب أملوا. ورؤية رب العالمين بداره مزيدا على الحسنى وربك أمنوا. فدينك دين الحق قد ضل سعي من يحاول فامري كيف ينجو. رموا وهي مولانا وكادوا وذارفوا، سيأتيهم خزي ولا در يمروا. جنون لنين والكادين ظاهر، فآمنت بالماء ألقى كريم بابه يتفتح. رموني لدى رمي الجمار وأخطأوا، أنا ضد إبليس ولم أك أوره. وأسأل مولانا يوم جميعهم برحمته كيما يفور ويفلح. وأسأل مولانا يوم جميعهم برحمته كيما يفور ويفلح. نؤوب بسول كلنا وسلامة كعادة خير الناس والعرف أسلم. ومتعت لا أستطيع وداعه، جرى الدم مني والفؤاد مجرع. وإن الذي رد الكليم لأمه سيرجعني للمنحمنا وأفرع. وعودا لبدر خلا علوت بلاده، ونار اشتياقي للمدينة تلفو. سلام على كنز البرايا الذي غدا به الكل في الدارين ينجو ويربو. عليك الصلاة الله ثم سلامه، أؤوه ولا شكوى وطال مسرع. عليك الصلاة الله ثم سلامه، مدى الدار تعالى شمي مربع. عليك الصلاة الله ثم سلامه، من آبائنا الشم الذين خلدوا. عليك الصلاة الله ثم سلامه، ونعرف من قول الرسول ونلقاه. عليك الصلاة الله ثم سلامه، إليك وفي البار الخوالك نسمع. عليك مع الآل الكرام وصحبه، بقية خير بالوقت يرجع. عليك الصلاة الله ثم سلامه، مدى الدار ترى هاشمي مروه. عليك الصلاة الله ثم سلامه، مدى كوننا بالمصطفى القرم نفرع. سفاري إلى الهادي لذلك أفرح، قراية لخير الورى وأفرح. فهل هان وصل من حبيب فتواجه، على ذاك النفس والديار يتبلج. تعوقت عاما لا أطيق زيادة عليه، ونار الشوق مني تأجج. عساني وليتي إذ أحل بطيبة، يعانقني الأمير فيبهج. ويعطي مرادي ثم بكرا وغائرا، يقصصني بين الوفود فأبهج. هو العبد عبد الله سيد خلقه، بهور العطايا كفي تتموج. هباو إلى العرش فأتل مقالا، من القرب والتمكين وهو المتوج. لوى الحمد في كفيه فهو شفيعنا، لوى الحمد في كفيه فهو شفيعنا. وقد فتحوا خلد الجنان فيولج. فنوح وموسى والقليل كآدم، وعيسى قروا لا سوى منه مخرج. فيشفع مخفوض المقام مشفعا، وإني بمدح الهاشمي سمى ألهج. أقول وأعني هوى وسبابة، لك الفضل والتقديم خفوك منهج. هباك إلهي والعطاء بقدري، وسيلته العظمى والنور كأملج. هناك تراني لائدا بجواري، عرجي به والكل بالعبد يعرج. أيا أيها المحمود يا أفضل الورى، أتيتك لا ألفى لغيرك أنهج.
خرجت وأقوال البلاد تكثرت إلى من يصفيها من الضيق يخرج. يقولون لا تخرج من العام إنهم يصدون عنك البيت والأمر مزيج. فقلت متى صار طه تفتح مصارع أبواب المنى وأتوج. كذلك إن توبت بالبيت سائلا تفتح باب لا يرى بعد يرتج. بمكة بالمسعى بهجر بزمزم أماشي رسول الله والمدى أنسج. قد اهتز بيت الله إذ كنت سائلا تفتح باب لا يرى بعد يرتج. قد اهتز بيت الله إذ كنت سائلا لديني نصرا والعدا تتحيج. كأني بالماحي يؤسس دولة لدى جمرة الأخرى والشوق محيج. فدمر يهود القدس مزع جموعهم ولا تبق منهم من للنار يؤجج. وتنصر قومي قوم أحمد عاجلا ليفرح كل المسلمين ويرتجوا. وتشغل من والى اليهود بالشر وأنفسهم لو بالسوارق تججوا. فمني الذي مني ومنك تكرما أتى الخير كل الخير والعبد أعوج. فتبقى لا يا إلهي وإنني كبرت على التقصير والنفس أعوج. فيا رب عفوا يا رسول شفاعة لك الجود والإحسان والحال يزيد. أتيتك يا خير البرية طارعا وصدري إلى ما جئت طيبة يسلج. أتيت بسري ثم أهلي وإلدتي وصحبي وأحبابي ببابك نخرج. وأنت الذي لولاك ما ضر شارق ولولاك نور الحق لا يتبلج. تجلى عليك الله في الغيب واحدا بك الناس كل الناس يهدى ويفرج. عليك الصلاة الله ثم سلامه ومن والدي لا زال غوثا يفرج. عليك الصلاة الله ثم سلامه وتقبل حجي ثم من قد حجج. عليك الصلاة الله ثم سلامه صلاة سلام ينم بنفسه. عليك الصلاة الله ثم سلامه مدى كوننا بالمصطفى القلب نروي. يا أم ركابي مهبط الوحي مرتقى كتائب دين الهاشمي الذي انتقى. أسير إلى البقاء أطوف ببيتي وأمشي إلى نور الهدى متشوقا. وفي حبيبا راقدا حول روضة على الخلد والفردوس أبدى التفوقا. فيا لك من مرأى هناك ومسمع ترى العلم والعرفان يجري تدفقا. ترى كل الأخيار الخلائق حوله للإنسان عين الخلق للكل مستقى. يؤدون حق الحق في وصلهم به محمد مختار الإله ومنتقى. فهرولت من أرضي بكونك طائرا بحب وإيمان به متعلقا. بلا غوص بالخرطوم ليلا وإنني كذي الشوق لا ألوي على الغير مطلقا. بجدة بالبيت الحرام بزمزم، بجدة بالبيت الحرام بزمزم، بمسعى به الإسلام جهرا تدفقا. بطيبة ما تحققا. عليك الصلاة الله ثم سلامه، تمسكت بالأذيال منك مصدقا. عليك الصلاة الله ثم سلامه، بديت وأشكو دم عيني نحوي أكفف أدمعي، وإن غفلوا أرسلت دمي مطلقا. فقيد وإطلاق لدمي كلاهما، وذلك حال حين تهرقا. فنار اشتياقي واقد وهو مدمعي، يحاول إلف الجمر إساء مطرقا. عليك الصلاة الله ثم سلامه، فقد هيج الأشواق برق تألقا. عليك الصلاة الله ثم سلامه، عليك الصلاة الله ثم سلامه، فقد هيج الأشواق برق تألقا. عليك صلاة الله ثم سلامه، عليك صلاة الله ثم سلامه، فقد هيج الأشواق برق تألقا. عليك صلاة الله ثم سلامه، تقرب إبراهيم زده تحققا. عليك صلاة الله ثم سلامه، ودبت مي الشوق هو وتفتقا. عليك صلاة الله ثم سلامه، أقوم برسول المصطفى الكون منتقى. عليك صلاة الله ثم سلامه، ترافقني سرا لكي يتحققا. عليك صلاة الله ثم سلامه، وأختم دين الهاشمي مصدقا. عليك صلاة الله ثم سلامه، لترجع للعبد الحقير والمعتقا. صلاة وتسليم من الله سرمدا على من غزا بدرا وأحدا وخندقا. وخيبر قبل الفتح والكفر محمد، وقد ساد دين الله والعدل أطلقا. عليه صلاة الله ثم سلامه، وقد شق بدرا والسماوات شققا. عليه صلاة الله ثم سلامه، وهبت له كل جنانا ونقلقا. بجمع بقيف بالمقصب من منن، منى يقطف العادي ولن أتزلقا. على نهج قوم صالحين قد آنسوا، وهالوا لدى المولى البرية موثقا. حق قدره ومقداره.